Njaboote xool keroog li am États-Unis daan.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Bi ñu faatee famille Dior boobu, dafa mel ni ñun la ñu faataale.
Sénégal Gépp a ko jooy.
Ñëpp ko jooy.
Ñëpp a ko jooy.
Parce que dafa dal ci ay doomu réewum Sénégal, dalaale ci ñun. Kenn ku ñu faat bitim réew, day mel ni Sénégal gépp, doomu Sénégal gépp la ñu faat. Kon nag di wax ne émission bi du pour ñun, pour yéen la. Du pour defar leen, pour defaraale ñu ñun. Waaye itam joyantuñu, tegaat nu ci yoon, ndax itam nit matul. Waaye itam ñi nga xam ne chaque fois dañuy suivre di dugg kilifa yooyu, bari na ci ñoom ñoo xam ne duñ joxe seen tur, wala ñoo xam ne dañuy woo bu ñu paree duñ joxe seen tur. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant, ndax duñu bëgg ñu tudd leen. Waaye daal xam leen ni kilifa diina yooyu duñu suivre, ñoom ñëpp nu ñu mën ci toll, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ziyaar, ndax defaru dongu leen ci jug, waaye itam defar suñu njaboot gi nga xam ne ñun ñëpp ñu leen bokk uuf njaboote leen. Ay ci kon oustaz, xam naan tey moom thème bi di nga ci waxati ba ma détail daal, ndax ñaawteef fii. Waaye nag bëgg naa buñ paree rek nga wax ma liggéey bu ñuy sulli ci bàmmeel lan ci jublu. Njaga junju na ko, nee na ñaar moo leen ci jublu, mais bëgg naa nga gën maa xuutalal. Laataa loolu ñu bàyyi la nga suivre élément bi, comme semaine bi ba tey suivre gros ko. Njaga nag, gars yi lu mu wax ñu ne Njaga moom li mu wax xam-xam la.
Waaw.
Tey sa xam-xam nag laa bëgg. Nañ dem.
Waaw, mooy rek sama fit gi rëf lay def. Maa ko mbaa jàmm
li mu xam a bari nag, macha Allah, sama góor aja ñu dem.
De déterrer un cadavre, mosuñu ko gis fii. Sulli cadavre, ah maanaam génne néew, mosuñu ko gis ñun, mosuñu ko dund. Bu ma amee tey, nee naa j'ai 54 ans, mais je n'ai jamais vécu ce genre de choses là.
Kan moo ko def? Kan moo ko def? Xamoo leen ko?
Bon, ñi defee kii bi, bon, xamuñu leen parce que on peut pas les situer. On peut pas les situer parce que bu ma juddoo ba léegi man maa ngi fii Kandialang. Dëgg la, dañuy neen cimetière Kenya, mais cimetière bi cimetière Kandialang la. Découpage bi moo ko yóbbu te mu nekk cimetière Kenya. Parce que le fromager que vous voyez là ici, le premier cadavre, c'est un gars de Kandialang. Que bon, clôture bi, je crois que comme autorités yi ñëw nañu, gis nañu en même temps que nous, je crois que maintenant l'heure a sonné et ils vont réagir. Boobu am na certitude boobu, parce que le maire est venu avec l'équipe. Je crois qu'ils vont terminer la clôture, parce que clôture bi impérativement il faut clôture bi ñu égale ko, ñu am gardien boo xam ne dina fi nekk tout le temps, et puis aussi ñu limiter les heures d'enterrement. Par exemple ñu ne bon, heure sangam ou bien 18 heures ou bien 7 heures, on arrête les enterrements.
Waaw, lii ku fi ñëw da ngay am naxar xol di ne mënuñu xalaat ni nit dina ñëw, sa morom nit gaañu, ñu ñëw pour denc ko ci lieu yi nga xam ni fii daanaka noppalukaay ba Yàlla bu mu lay daanaka dernier jugement bi, nit ñëw sulli néew pour lan? Wàllu àdduna warul tax ba nit nga dem sulli néew. Mënuñu ko comprendre parce que gis nañ fi ay cimetière yu nga xam ne fii ak feneen clôturé wuñu ko, kenn du fa ñeme jege. Boo rombee ci sëg yi ñaanal rek nga am. Donc mënuma comprendre loolu. Moo tax il y a 3 semaines d'ailleurs, maire Abdoulaye Baldé ñëw na fi pour seet naka la ñu améliorer conditions yi ñi nga xam ne nit ñi fu ñu nekk cimetière yi, si wàllu sécurité, si wàllu parce que ndox buy taw léeg-léeg day wàll di ñëw dugg si cimetière bi. Donc bu ñu fi egsee, jël na entrepreneur séance tenante, ñu commencé liggéey. Gis ngeen mu ne leen dafa bëgg ñu bàyyi au maximum ñetti bunt. Donc ñetti bunt yi, entrepreneur bi gis ngeen ko, ñëw na fi. Donc xam nga nit boo am yéene bu bon rek, même boo clôturé woon dafay porte, dina tëb ñëw def lu muy def. Donc ñun dinañ ci gën a góorgóorlu pour que au niveau des cimetières mu gën a am sécurité, parce que bu ñu fi ñëwee, mais effectivement demandé na population pour ñu trouver un gardien, mais ñu mel nii même gardien mënul leen dara, parce que ku nar jëf ju ñaaw rek ak pexe boo mun ci am di nga ko ñëw def. Amuñu lu dul ñaawlu ko. Donc dinañ ci gën a taxaw incha Allah, di ñaan jëf yu mel nii vraiment bu mu fi amati, parce que ñun Casamance dañu respecté suñuy néew, Sénégal dañu respecté suñuy néew. Donc lii mënuñu ko nangu tey, mënuñu ko nangu ëllëg. Donc di ko ñaawlu ba fu ñaawlu yem. Donc bu ko Balde yëgee, daf ñu dépêché man ak secrétaire général ak entrepreneur bi pour ñëw xool luñ ci mën a def dans l'urgence.
Waaw oustaz, comme xool nga gis nga, dañuy daal di nag bàyyi nga daal di commenter élément bi. Waaye itam laaj bi nga xam ne moom laa ne la moom laa lay sampal bu ñu duggee ci mbir mi, moom mooy lan la nit di wëri ba di ko seet ci foo xam ni perkaal lay doon?
Wala boppu néew wala cëru néew wala lu nekk rek ak lan ci digal nit ki mu koy uti foofu ca ki nga xam ne moom la ñu jébbal boroomam.
Mantu, boo luubalee, maa ngi nuyu bu baax balaa muy fàtte yaay say joxaane ca HLM. Semaine bi dama ko romb di dugg HLM, mu woo ma, ma ñëw, mu jox ma teraanga bu bari, wan ni mu ngi ñuy bàyyi xel. Mais mantu, nit bu triandé ay millions, yaa muy dégg, nit bu triandé ay millions njaga, moo xam këru jàmbur la jaay, moo xam dafa dugg ci mel noonu, ay millions dugg ci loxoom, mu seeti sëriñ ni ko damaa lekk alalu jàmbur, waxuma la 100 000, 200 000 de, mais lekk naa 15 millions, 20 millions jëm kaw. Sëriñ bi ni ko loo ci bëgg? Mu ni ko ki ma séqal dootul wax. Mën nga ko wala mënoo ko? Sëriñ bi ni la boo ma joxee 200 000 francs mën naa ko ci ku sàcc ay millions laa la wax. Dinaa fexe ba bu dee jigéen dootul wax, bu dee góor dootul wax. Nga ndax mën nga ko? Mu ne la maa la garanti. Nga ne ko nu muy demee? Mun la ndax néew dina wax? Nga ni ko néew du wax. Benn ñun ne indil saabu bu nu sangee néew, wala indil perkal bu nu laxasee néew. Xam nga perkal bu nu laxaseegul néew njaga kenn moomu ko, mais bu nu xasee ba laxas néew am na borom. Indil ma ko, wala fexeel ba duggal ci biir almeer yi, xoolal fi tolloog bopp bi, bu nu sampee tableau bi, avancé tuuti, nattal fi bopp bi nekk. Fexeel ba am na ñoo xam ni soxor jàpp na leen ba dinañ yóbbu lu mel ni tey tournevis. Xam nga nit du génn àdduna di ŋàng. Wutal lu mel ni tournevis, dem ba tolloog fi tolloog gémmiñ gi, dóor pour bañu rot. Pour lan nga jël rot ba ñu mën a wadd Pour saafara bi, téere bi am accès ci biir gémmiñu waa ji.
Pour Pour waddal bëñ. La ilaha illa, dañuy waddal bëñ yi.
Wallaay wallaay.
Ay millions la. Période bi nga koy def njaga, sa xel a ngi ci Kaso laa jëm, te am naa ginnaaw, am naa ay mbokk, buñ ma déggee ci nangam du lu rafet.
kaso ba.
Nga dem ci ay almeer, ñaara ci am, nga am foo jaaree. Xam nga nag ñi garde almeer yi faw ñu xam ni ay nit lañu. Njaga fii mu taxaw munul fexe ba gis leneen ci ginnaaw nii nii. Njaga boo ko laajoon njegenaay bi nekk sa ginnaaw nu mel, xamu ko. Waaye léegi xoolal ni ay almeer toll, ñu jël benn nit ni ko del garde almeer yi, daggaluñ la salaire, mais ñi ñëw di suul si wecc din lay jox moom nga ciy dunde.
Cay.
Nga dugg ci almeer yi mantu, ñu ne la nattal, parce que nit ki day xam almeer yi nga xam ni benn hôpital lay dem, lu mel ni dante wala ma bañ a tudd beneen hôpital, beneen hôpital taxaw xaar. Yëg na ni am na ku génn àdduna, fexe na ba programme am jaral na ko ko ay millions la, fexe na ba xam heure bi ñu ko war a rob, parce que xam nga ni njaga waa ji lim soxla, soxlawu ko ci néew ba am 8 fan.
Déedéet.
Soxlawu ko ci néew bu am 40 guddi, mais mu ngi xool néew bu bees ci ay almeer lay dem toog. Moo tax bari na almeer yooyu romb gis ku toog def tekk, dee ko jàngat xool. Du jàmm rek ko fa bàyyi.
Bu ñuy Robi mu dem ànd ca biir pour xool fan lañ koy denc.
Da koy natt.
Te bokkul ak dara ki faatu.
Da koy natt, xam heure bi, da koy jaral sax mu xool paa bi nga xamante ni moom la ñuy laajal. Bu gaa yi joxee 1000 francs, xam nga nit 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 la, ki joxe 10 000 da nga koy siggi xoolaat ko. Da nga koy siggi xool, mun la ni xoola nuyu la loxo, wàcce loxoom. Mais bu nit ñi demee wala mu téye sa loxo dellu si ne la sama baay la wala sama nijaay la, da nga koy gëm, parce que bi ni rob jox na la 10 000, yow mi doon gas, da nga naan ah jàllal ci biir ak sa njort lu rafet, fekk moom ma ngay liggéey liggéeyam. Jël nañu téere bi, lem nañ ko lem bu sew. Am na ci loo xamante ni buñ ko dugalee ci néem la gémmeñu néew bi, dañ lay garanti ne la tant que jógatul wax coow loolu dootoo ko déggati.
La ilaha illallah.
Dootoo dégg coow li. Wala tant que indil nga ma ci perkaal bi, dinaa la ci defal loo xam ni benn mën naa ko def ci bëy, gis ngeen ko fi, wala mën naa ko def ci nangam, mën naa ko def ci nangam. Bu ma la ko ci defalee, tant que loolu mi ngi ci, nit ki dootul waxati. Nga def ko ba pare un an, 2 ans, sëriñ bi ngay wóolu, Yàlla ne la ndeysaan da ngaa foog ne damaa maandu, maanduwuma njaga, dama dëneerlu, ndax wattaqu yawman turja'una fiihi ila llahi summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum laa yazlimun. Te Yàlla day fayanto de. Comment tuddiinu tuddaanu, li nga lépp moom lan lay fay. Seetlul mantu ñi jaar ci sëriñ ñëpp def yëfu soxor, seen mujj. Ñaata millionnaire nga fi déggoon, déggatoo leen ñu am ko? Ñaata milliardaire? Yàlla du ko nangu de njaga. Mais boo nekkee ko xam ni sa budget lépp 5 millions la, Yàlla daf lay teg feebaru 15 millions. 5 millions yi day réer ci biir 15 millions yi. Yow sa budget lépp 5 millions la, njuuj njaaj, triande, jaar fii, lijjanti, taf tafal ba am 10 millions. Yàlla dalay seetaan. Gis nga, yaa ngi seetaan film indo njaga, seetlul bandi bi chaque jour deewam départ am, jigéen ñi dañ koy wër, teraanga ji day bari, mu jàpp nit ñuy dóor, yenn saa yi mu jug daanu. Mais xoolal bandi bi départ am ni muy neexee, oto bu luxe la yéeg, ay jongo maa koy wër. Waaye xoolal bu ko jeune bi rey, ma ngi koy roy. Xoolal, mus ngaa gis bandi bu ñu reyee ci suuf?
Yàgg jeune homme.
Cinquième étage, waaw.
Jeune homme foog naa mooy ki joué film.
Mooy ki joué film bi.
Seetlu bu baax Njaga, ay dixième étage lan lay rayee.
Rétro dëgg nga.
Rétro ay dixième étage. Yenn saa yi damay permis ngoon indaale ko. Ay dixième étage, Njaga. Ah, dañ naan la teel nga jóge ci kaw daanu, ñu ni film bi fin.
Wallaay wallaay wallaay.
Ça veut dire que amoo mujj gu rafet.
Dégg nga, sax su xale sax dañ koy waxtaan, dañ naan chef de bande fin film lay dee.
Lay dee.
Te foog mu dee.
Day dee, day dee.
Ala Bi jeex.
kulli haal day dee. Day torox ba pare soog a dee.
Mais ku ne ci dëgg.
Dee gu metti nag.
Ku ne ci dëgg day ragal. Chaque jour mu ngi calculer. Njaga, yonent bi dafa ni in lam yastaxi, boo amul kersa, fasna ma shi'ta, dafa lu la neex. Nit ki bëgg a tëj turu nit pare na lu ne ci àdduna. Almeeru 1 heure du matin, armeeru 2 heures du matin. Xanaa xamu ne ay almeer kenn du fa jommi, Njaga. Man ay almeer kenn du fa jommi.
Kenn du fa jommi.
Parce que nationalité yi bokkatuñu. Ñee ña ngay dund beneen dund, yow yaa ngi dund beneen dund. Waaye ñun ñee di dund dund bu neex la Seydina Omar Ibnu Xataab waxoon. Nee na damaa romb ay almeer ne assalaamu aleykum ya ahlal xubuur, antum saabiquun wa nahnu laayiquun. Kenn tontuwul. Seydina Omar nee na ma romb ay almeer ni assalaamu aleykum, yéen ñi tëdd ci biir suuf, yéene ñi jiitu, ñun ñoo leen di musa fekk si. Nee na kenn tontuwuma. Ma jaaraat ci, kenn tontuwuma. Ma leen ah, ngeen baal ma de, dafa am lu ma leen di yëgal, mooy kër yi ngeen dëkke woon, yeneen góor dëkke na ca, soxna ya ngeen takkoon, yeneen góor takk na leen, portemanteau yi ngeen daan wékk seen i yére, yeneen góor a ngi fay wékk seen ay yére. Mu bàyyi ko ba mu daaneel benn néew ni ko nga baal ma, mboolem teraanga buñ bàyyi li ñu am fii ñu ko gënal 100 000 yoon, wasalaam, tëddaat. Pour wax la ni Njaga mënul yor 1000 francs, jaar aéroport, wàcc France, bëgg a jël 1000 francs yi jënd ci crédit. Laaj ma lu tax euro fay dox. Noonu la mel fi mu toll nii. Ñi ci biir suuf jommale wuñu li jommale ci biir almeeri la dugg. Nga génn dajeeg moom. Jinne lu muy def ci ay almeer? Day sulli néew yi. Du leen sulli. Wax naa la ko bu yàggul dara, man la ñaar ñii dañoo weex dunk, tuumaa leen dafa yomb, ay jinne ak néew. Yow mantu boo nee am na ay jinne, sañ nga ko weddi?
Ah, noo koy wedde?
Njaga, sañ nga ko weddi?
Déedéet, xalaatuma ko.
Noo koy weddee? Nit génn àdduna nga ni diw nee woon na ma nangam ak nangam nangam, daa mën a génn di setal boppam. Ñaar ñooñu dañoo neex a tuumaal, waaye daal àddunaa ngi dox, mantu Yàllaa ngi dox, pexe jeexul. Tant que nit a ngi def lu bon, Yàlla nee na bu dee 10 la, juróom-ñeent yi dama ko koo damira laafal ko ko di ko xaar. Fa muy neexee njoowaan gi, Yàlla nee na fa laa koy daggee, àdduna yëpp teg ci seen bët.
Wallaahi.
Dem ba ci kanam dina gën a leer, incha Allah.
Mu ngoog 88 628 89 90 ngeen bës 2, 88 628 28 28 ngeen bës 2, 33 841 20 69 pour suñu mbokk yi nekk bitim réew ngeen bës 2 it. Boo leen wootee daañu mën a waxtaan en direct, waxtaan nag ngir joyanti, waaye itam defar, waaye waxtaan ngir daal di gën a nag defar suñu société, waaye defaraale suñu bopp. Njaga, démb da nga ma wax benn vidéo may wër. Parce que du ma woon tëdd te gisuma loolu.
Gisoo loolu, wallaay dëgg la.
Mooy xale bi ak bi am genre débardeur bu jaune boobu.
Xale bi. Wallaay
ñu xaatim ci def ci turu yaay jeeg turam.
Wallaay wallaay.
Dama ko seetaan. Dama am choc.
Wallaay dëgg la.
Vu que nit déjà, nit ku faatu rek ni ko nit ñi, Njaga, bu njëkkoon boo déggoon ni diw faatu na ci koñ bi, këram nga mu dëkkoon, boo nekkee xale doo fa jaar.
Déedéet, xalaatoo ko.
Te moom robi nañ ko de. Mais yow doo jaati kër ga.
Xalaatoo ko.
Léegi nag nit ñi waxatuma morgue de, mais dañuy fekk ba fan la denc sulli di fa def ay mbir. Ragaltuñu ne kër néew ba de, ragaltuñu morgue ba de, mais fan ko denc lañ koy fekk ci intimité am. Fa nga xam ne fa lañ ko suturaalee, ñu ne dañ koy toroxal.
Wallaay dañ koy toroxal.
Te torox bi yëpp dañoo toroxal néew bi, bëgg keneen koo xam ne bëggoon nañ ko toroxal.
Merci.
Mooy ka ñuy defal xaatim.
Wallaay dëgg la. Jërëjëf Mantulaay, wax nga ma jëfi nit. Est-ce que xam nga ni sëriñ bi koy liggéey nit la? Ki dem ci sëriñ bi nit la. Kañ ko jox pour mu suul nit la. Ko ko bind nit la. Waaye nit yooyu nag, ku la ci xamul du la contre, ku la ci xamul du la liggéey.
Déedéet.
Mantu, tey am na koo xam ne moo ngi ci kër gi, Mantulaay, wallahi moo ngi suul ci biir kër gi ba nit dof ci baa mu dee ci.
Cay.
Te pourtant de moo ngi yuuxu di jooy. Buñ dee bu entré hôpital moo ngi koy seeti ji. Te wallahi li gën a yomb mooy mu sulli ji la mu suul. Bu ko sulli jee rek kooku wér.
Cay.
Gaa yaa ngi suul te xam feebar li dal waa ji. Te ñàkk sulli rek mu wér moo des. Waaye kiñaan, Yàlla daf ñoo mel ni daf ñoo wala sax ñun daf ñoo mooñaale kiñaan. Waaye ñun si boppam ñoo ko jiwal suñu bopp. Mantulaay, réew mi dañuy bañ ku dem. Ku dem. Mu nekk ci entreprise yi. Mu nekk ci kër yi. Mu nekk ci koñ bi. Mu nekk ci dëkk bi. Mantulaay, Fatmata Joxaane ma dëkk Casamance, xaw ma turu ndeyam, xaw ma turu baayam. Sequma ak moom koñ, xaw ma ko. Su ma ko liggéeyee ban njariñ la ma am?
Xam.
Déedéet.
Ku waay di liggéey rek da nga koo xam. Mantulaay, réew moo xam ni Dañoo dem a dem ba doom di liggéey ndey, ndey di liggéey doom. Dem ba goro di liggéey sa jabaru sa jabaru sa jabaru sa jabaru doom.
Doom.
Goro bee di liggéey sa jëkkëru doom. Mag di liggéey mag, rakk di liggéey rakk.
Te ñuy bokk ndey
Te ñu bokk ndey ak baay. Mantulaay, xale yooyu ñu suul démb te di nga koy wax, ana ñen ñoo leen, ana ñu jël yére xale yi, ku ñu xam, ku leen xam la. Ana ki bind turu ndeyam ak turu baayam, ku ñu xam la. Kon toujours ki la.
Ba pare naan nay naan.
Nay waaw.
Nay joxe boppam saa su nekk.
Te xale yu juddoogul la.
Nay dem rek, nay dem.
Jigéen la.
Jigéen la.
Billaahi jigéen la.
Xaw ma nan géy.
Mu ne na doon caga.
Allah.
Nay dem rek te nay naan.
Nay naan sàngara.
Mu toog.
Te xale ba màggagul. Nga préparé addunaam nar yàqal ko ko. Ay Yàlla, àllaaxira dina metti.
Wallahi fii lay njëkk a méttee.
Xaw ma nan géy.
Mais cin bu naree neex.
Waaye xam nga lu waral lool? Yii ñuy dégg ci réew mi yëpp, benn Mara daf maa woo bu sant Cissé, Mara Cissé daf maa woo di ma tegtal ni ma li nekk ci réew mi mooy dañ ko daan jéggi, parce que réew yi mu daan am, ñooñu gëmuñu Yàlla wala wóoluwuñu Yàlla, alal rek lañ daan def. Maanaam seen àdduna bi yëpp mooy nu ñu amee alal ba sacrifier seen doom bi ñu jur sax, nañu am alal rek, nañu tedd. Nee na réew mi am ñu ko xamoon, ñoom it gëm ko, daan dem foofu di ko wuti. Léegi nag xam-xam boobu, gars yi dañoo dem jàng ji ko ba pare toog ci réew mi man ko.
Wax na dëgg.
Ay sénégalais.
Ay sénégalais. Nee na li moo tax nag léegi suulootuñu ci armeeru Nigéria wala Congo wala Ghana wala Côte d'Ivoire, léegi ci armeeru Sénégal yii lañ koy def, parce que sëriñ bi fii la dëkk.
Dëgg la.
Yow mi ko defar lu fii nga dëkk. Kon armeer bi nekk ci réew mi rek nga koy def. Mantu ñu def benn historique, xam ne lii yàgg na fi, doonul lu bees.
Ñu jël téléphone bi.
Nañ dem.
Acca, allo allo allo. Acca, dafa mel ni dem na, ligne bi xaw a saturé nag, waaye insisté leen rek ci 88 628 28 28 ngeen bës 2, 88 628 89 90 ngeen bës 2, 33 841 20 69 ngeen bës 2 pour ñu nekk bitim réew. Acca.
Sacrifice yàgg na fee am, day soog a siiw.
Waaw.
Liir ñu daan sàcc, nga xam ne liir yu tooy xepp lañ daan sàcc. Xew fi woon.
Waaw.
Mu doon fi benn phénomène bu bees.
C'est vrai.
Ñu dem a dem a dem a dem ba si yàgg tëddee ay dof xew fi. Ñu dem a dem a dem a dem ba si yàgg rey ay dof, baal leen ma ci moowu dof bi. Rey ay dof ba pare, dof ya ñu reyoon ca jamono yooyu te mu gënoon a siiw Tamba, kuñ si rey dañoo jonkan ci wetu dof boobu.
Waaw, ginnaaw kër.
Ginnaaw kër, dañoo ginnaaw kër, mais rey ñetti dof.
Waaw.
Ñett, maanaam jamono jooju ñuy rey dof yi, ñu wéradi, ngeen baal ma, kenn ku nekk buñ la reyee dañ faa fekk ginnaaw kër. Kon sacrifice la. Ñu dem a dem a dem ba dem a dem ba àdduna di dox, ñu ni nañu fat xale yi, nañu fat puune yi. Ñu dem a dem a dem ba si yàgg ñu commencé gis ay xar yoo xam ne dañ leen di rey te kenn du leen rendi. Xewoon na fi lu yàggul. Dañuy jekk ba si yàgg xar mi dañ koy fee, dañuy biir xotti biir bi, jël la ñu soxla te du paaka du jaar ci put mu xew fi yàggul dara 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 dara.
La ilaha
Ñu dem a dem a dem a dem ba dem ba mu mel ni dafa demoon dikkaat, muy suul ci ay bàmmeel ak sulliwaat ci biir bàmmeel. Damay wax ni néew Yàllaa ko suturaal ci dundam, suturaal ko ba mu ni buñ deewee ñi koy sang sax buñ gis awraam.
Wallaahi wallaahi.
Yow mu dem ci armeer ñu suul ko, jàngal ko lañ koy jàngal, nga tiim ko ni xaaral ma xawi suturaam.
Wallaahi.
Falaa budda.
Am na ko ne ci ligne bi.
Allo.
Allo, Mantoulaye.
Allo.
Mantoulaye, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, yaay booy, noo def?
Sant Yàlla bu baax. Paris laa leen di woowee. Xanaa yow lébu nga?
Lébu laa.
Waaw, amoon na benn maire bu tudd Mantoulaye Diène.
Mantoulaye Diène, waaw.
Député.
Wallaay dëgg, dëkk Thiès.
Dëgg la, waaw, Ndeysaan, Mantoulaye Diène.
Waaw, Mantoulaye Diène moom ca temps Senghor yi la.
Wallaay.
Bref, ce que je voulais dire mooy man dama bëgg seen émission bi, parce que da ngeen di wax lu am. Sénégal léegi dafa changé, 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 changé.
Wallaay yaay booy.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Mais yéen ay xale yu ndaw ngeen. Man, ce que j'aime bien seen télé mooy yéen ay xale ngeen, mais da ngeen di wax ay affaires yoo xam ni c'est des vérités. Donc xale yi, j'espère que au Sénégal, man j'appelle de Paris, donc j'espère que xale yi nekk Sénégal ñu ngi leen di xool, di leen déglu, di jàng ci yéen.
Dëgg la, yaay.
Parce que yow mii, ku góor kii nii sol veste kii bi nu mu tudd sax, grand bi xaw ma nu mu tudd.
Njaga.
Moom il est parfait, macha Allah, macha Allah. Franchement, wax yi muy wax, wax yu am solo la. Effectivement, man je regarde Nollywood. Nollywood, donc moi je suis à Paris. Je regarde Nollywood. Effectivement, tous les Nigérians, c'est ça qu'ils font. Day rey ay nit, même seen jabar ak yooyu yëpp, pour am xaalis, di def magie noire. Effectivement.
Affaire bu su ñëwee Sénégal, ni mu ko waxee noonu la amee. Effectivement, les ñàkk, il faisait ça. Peut-être je suis pas à la page parce que ça fait longtemps que je suis plus au Sénégal, mais li ngeen wax lu am importance la. Et j'espère que man.